Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte teew fii ci Touba Mbacké ci wàccaay 132e édition Grand Magal de Touba. Waaye laataa ñuy àgg ci bés bu mag gu tedd googu, dañuy bëgg fas yéene sekk jotaay ak kilifa di leader politique, jiite parti Nekkal fi Askan Wi, nekk ñaari yoon député, ngeen miin ko ci ay gis-gisam ak ci njàngatam. Alors Mbacké Balla, ñu ngi lay nuyu, Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, leader Nekkal fi Askan Wi. Tey nga dalal ñu sa kër fii ci Touba, di la bàyyi d'abord nga nuyoog mboolem ñi lay teewlu sur Sénégal 7.
Waaw, maaleykum salaam yaa Moussa, maa ngi lay delloo am nuyoo, maa ngi lay fay aussi. Maa ngi sant sénégalais yëpp yi ne si biir réew ak bitim réew. Di tàmbale sant Yàlla, gërëm Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Di gën a sant Yàlla moom mi ñu may ñu fekkewaat safar gi nga xamante ni heure bu jotee xel yëpp si Touba lañ jëm. Ki ko woote woon nag mooy Sëriñ Touba, waxoon ne bu bis bi dikkatee nan ko koy sant la Yàlla. Sant la Yàlla gi ci natt bu mu ko tegoon, natt boobu noonu moo waral xéewal yi am tey ji. Kon xam na ni safar gi bis la boo xam benn bis la ci Sénégal, mais benn bis la ci Afrique. Kon à tout moment mu jege see rek, ñun suñu xel ñëpp ci loolu lay nekk. Di woo mboolem taalibe yi, bu ñëwee tamit ñëw ci jàmm ak dal. Li sëriñ bi digle tamit muy jàng xasaayit ak jàng alxuraan, sikurlaahi, ñu di ko def, di ñaanal sëriñ bi yokk ay leeram, di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem taalibe yëpp. En tout cas am nañ mbégte loolu daal la encore ci suñu kër ci Touba. Voilà, di sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Alors laata ñuy ñëw ci kilifa diine gi nga doon bokk ci njaboot gi ak màggal gi ñu dëdmal, défi yi ak enjeu yi ak jafe-jafe dëkk bi, dañuy bëgg a ubbee xibaar goo xamante ni dañ bëggoon nga leeralal ñu naka la tëddee, ndax amuñu woon occasion wax ci. Pare que dañ la exclure ci groupe WhatsApp bu coalition APT. Naka la loolu tëddee? Lan lañ lay reproché ba nga mujj bañ la mujj génne daal bu boobule groupe?
Waaw, xam nga yaa Moussa, information bi moom man barki démb sax laa ko yëg. Nekkate émission bi ma defoon bu njëkk bi ci RFM, deuxième émission bi ak waa Sénégal 7, wax kàddu yi nga xam moom laa wax jëme ko ci Touba. Nga xam ne man défenseur de Touba la. Xëy na peut-être ñi nekk ci groupe bi, comme ñoom dañuy jàpp ni lu neex Ousmane Sonko neex na leen, mu jàpp ni xëy na ñoom buñ ma génnee ci groupe bi dana neex Ousmane Sonko. Moo tax ñu génn ma groupe APT, ginnaaw bi ma déclaré aussi ni dama suspendre sama activité ci APT bi. Mais loolu sant Yàlla la, ndax ñi mu ko def ci weeyu màggal maa ngi Touba. Moom si laay doon du ma si wax parce que màggal gi laatal. Waaye groupe la wasal boo xamante ni dama jafe ni défendre benn position moo tax, te war na am liberté ak sañ-sañ ba kenn ku nekk war ngaa mën a wax. Boo demee na ba nga xamante ne xëy na ñoom ñi nga xam ñoom ko séqal, bu ndee ay mag te dew nekkul mag yoo xamante ni mag yu defar ay ndaw lan, nekkul mag yoo xamante ni mag yu bëgg lu baax lan, nu mel ni la mën a demee. Te jàpp naa ne mag bu nekkee ak i ndaw, war na à tout moment muy diisante ak ndaw yooyu ngir li nga xamante ne mooy jafe-jafe sénégalais yi ak askan wi, ñu mën koo fexe ba ñiiroo ŋaaroo ak féewlu du am. Loolu la ñuy dee mag. Mais mag moo xamante ne vraiment dafa nekk si biiru ndaw yoo xamante ni li mu war a dox doxalewu ko noonu rek la mën a demee. Mais man sant naa si Yàlla.
Mais parce que Aïda Mbodj, lan la la reproché biñ la exclure ba noppi?
Waxuñu ma ko sax, damaa waxuma ko. Waaw, non, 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 waxuñu ma ko. Non, damaa gis rek mu moom mu génn ma, retiré ma, après ma laaj.
Woo ko tamit?
Non, du ma ko woo parce que sequma lu ma koy woo ci ko xam na moom. Xam nga nit moom mënul bañ waajur bañ bëgg doom, parce que boo xoolee jamonoy socialiste moo tudde woon sama papa tur woowu mu ko doon wooyee. Voilà, jëruñu si jaar parce que duy teggin. Xam naan Ablaye Wade ñaari bëñ la amoon, benn ba dañ ne benn baa nga yànq, mooy ñaar député Ablaye Wade amoon Touba te sëñ Mor Jaxate demoon. Loolu moo ko tudde woon sama papa. Mais sama doomu bàjjan tamit moo ko yore woon, muy sëñ Asfale. Man aw yiw laa ko ëmbal, mais jàpp naa ne daal moom génn na ma ci groupe WhatsApp bi. Xëy na dafa bëgg lu neex Ousmane Sonko, mais comme man waruma luy neex nit, luy neex sëñ Touba laay wër, mun ñoo bokk position. Lii mooy li am, mooy bokkutuma APT, bokkuma si Jomaay, maa ngi sama bopp défendre position bi nga xam ne la défendre pour jëmee ko Touba ak Sénégalais yi.
Waaw, ñu bëri jàpp ni bu fekkee dañ la exclure APT, est-ce que du occasion la pour nga dem ci coalition Diomaye? Ndax amoon naa xibaar comme quoi que ni ñenn ñi dañu commencé woon njortu ni da ngay bëgg a dem ci Diomaye.
Man fu ma neex dem, man maa moom sama bopp, ñoom kenn moomu ma, ñoom ñëpp kenn ku ne sa bopp nga nekk. Kenn ki am na caisse noire 8 milliards, kenn ki am na caisse noire 1 milliard 770 millions, te ñoom dong ñoo koy lekk ak ñu leen neex. Man li ma yor maa ko liggéey.
Sama parti maak moom ak ñi ma àndal. Ku ma neex laay ànd si politique. Ki may ànd tamit mooy ki defar Touba ak réew mi. Am naa yaakaar ci Ousmane ay jamono, choisir naa ko, ànd ak moom si ba muy metti, gis fi alal, gis fi nguur, jamono Macky Sall ba dugg si kaso. Bu ñu doon ay gor, dan may fay leneen lu dul peut-être taxawaay bi na am jëmee ko si ñun pour ñàkk reconnaissance bi nga xam am na ko jëmee ko si ñun. Mais ñoom ñaar ñëpp kenn mun ma si defal dara, parce que Sëñ Touba li may defal ñoom mun ñu ma ko defal. Teraanga bi ma Yàlla may tamit ñoom defaluñ ma ko, te dañ fi jóge mu continuer di am. Kon jàpp naa ni ñiy wax loolu tépp ay waxi yàq la ak ay waxi sos. Mais Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi ci nekkal fi askan bi nga xam moom laa jiite, fas yéene préparer massification parti bi après gàmmu gi pour wàcc élection locale yi ak élection législative yi ak élection présidentielle yi ñëw. Pour bu leen fàtte ni man nekkoon naa candidat élection présidentielle 2024, sama tur mi ngi ci Conseil constitutionnel. Macky Sall moom annulé woon si parrainage ci li nga xamante ne mooy seen système bi ñu defoon. Kon loolu histoire boo xamante ni moo ko fàtte, te loolu nag dama koy maintenir incha Allah, ba jàpp ni Touba doomi daara war naa jiite réew mi, parce que jafe-jafe yi am yëpp mooy ñi yor réew mi dañoo joxul cër kilifay diine yi, cër bi leen war a jox. Wax la ñuy def ci kaw rek, mais seen xol yi loolu nekku ci. Ñaareel bi mooy taxawaay bi ñu war a taxaw, taxawaay bi des na, rawatina tu jëme ko ci Touba gii nii. Loolu moo tax ñun à tout moment ñu bëgg rek Touba am gis boppam ci lépp loo xamante ni tey mooy taxawaayu réew mi, parce que Touba li muy participer ci développement réew mi ci économiquement war nañ koo delloo njukkal nag. Mais tey Touba amul ministre, amul directeur, daanaka lenn loo xamante ni tey luñ jagleel Touba ci 2 at yi amul. Tey foo jaar Touba mi ngi taa, te li yàqu na, courant baa ngi coupé, dem ko ñëw, ndox mu ñu naan sax amuñu ko. Lu mel noonu nag bu fekkente ne gis nga ko, mais sa xol du neex. Koy mën di ànd tamit Touba ta nga ànd ak moom. Kon nu gisee ni ñii defarul dara Touba lu dul ay digg kese, yaakaar naa su boobaa war nga taxawaat nag jël sa position pour défendre Touba gi nga xam ne la défendre ba si fi tey ba nit ñi naw ma si. Wax ji dafa doy, jëfu lan soxla. Alxuraan baax na lool, neex na lool, Yàlla daf ko wàcce, mais wàcce gi mu ko wàcce waxul ñu jàng ko rek yam, dafa wax ne bu ñu ko jàngee pare ñu jëfe ko. Mais ñun dafa mel noonu, dañuy jàngi dem rek, mais pratique bi defuñu ko. Nañuy pratique te bàyyi wax ji. Wax ji bari na te jëf ji ñëw na. Loolu moo dal Ousmane Sonko, moo dal Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñëpp a yem. Lu yàqu sa réew mi ñoom ñaar ñoo ko yàq.
Ok.
Parce que ñoo àndoon.
Ñoom ñaar a àndoon.
Waaw.
Waaw, mais laata ñuy ñëw ci loolu, ci débat de fond bi, Ousmane Sonko di sa doomu ndey, ndax ànd googu dafay continuer ba tey? Mais politiquement, su fekkee yow allié nga woon, nga ko doon soutenir, génnee nañ la ci coalition APT bi, ndax déggante ngeen ci diggante bi par rapport ak loolu nga xamante ne?
Non, Ousmane Sonko man bi mu mujjee woo samedi ba le passé la ma mujjee woo. Bon, wax na li ñu war a wax. Sama diggante moom du coalition, du politique, dañoo àndoon ci jëmmi Yàlla. Dem naa ba xam ne kii peut-être que nekk na koo xamante ni boo ko lebalee teraanga du la ko fay. Toog naa téye sama bopp, mais sena jàppalu ma ko dara. Waaye li am solo rek, mais politiquement mënuñu ànd, politiquement mënuñu ànd, parce que nit booy ànd ak moom daf lay nawloo, nit booy àndoon daf lay yëg, nit booy ànd ak ñoom fa nga dëkk du yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ko foofu noonu pour cër bi mu lay jox. Loolu nag bu fekkente ne am na taxawaay bi du nga ko war a seetaat, parce que ànd ak Ousmane Sonko jëriñu ma dara. Si ko so yaakaar dafa ma wàññi sax, mais jaruñu ma, parce que bi ma xamoon ni fii la réew mi mujj, yaakaar naa àndoon ak Macky moo gënoon sax ànd ak ñoom, parce que tey ñëpp ñoo xam ne xeexoon nañ Macky Sall ba mu jóge fi, rëccu nañ ko. Te man mii di wax ak yow, rëccu naa xeex gi ma xeex Macky Sall, parce que defuma lu ma ko doon xeexee. Ousmane Sonko laa àndoon. Ousmane di wax, ma gëm li mu wax, comme ni muy naxe Sénégalais yi ci ay kàddoom, wax ma ci Macky loo xamante ni bi ma demee ba gëstu ko fekk c'est trop tard, gëm naa ko. Voilà, mais du dëgg ndekete.
Ndax da nga am déception tey?
Waaw, am naa déception bu wér, parce que Sénégal li ñu doon xaar si ñoom, wax dëgg Yàlla defuñu ko, gisuñu ko aussi, parce que ñi ngi roog ngaaroo gi ñuy dëkkee ak politique bi ñuy tal seen bopp, bañ a tal Sénégalais yi, rawat na waa Touba. Loolu moom déception totale.
Ousmane ñëwoon na fi Touba jamono yële, te itam démb rek def na fi visite officielle en tant que président de l'Assemblée nationale.
Waaw, loolu comme neex nga ñëw Touba, xam nga mën nga ñëw Touba.
Waaw.
Mais Serigne Touba kenn mënu ko nax, parce que Ousmane bu ñëwee Touba toog Sëñ Touba, mooy xalif Sëñ Touba, naan ko am na lu ma am si dëkk bi, dëkkub jàmbur nga ñëw toog borom dëkk bi naan ko am na lu ma fi Yàlla may. Loolu mooy war ne sëñ bi tegoo fenn. Sëñ bi kaddu yooyu da ko war di xool. Am na lu ma Yàlla may ci dëkk bi, lan la la Yàlla war a may si dëkkub jàmbur?
Ay militants.
Mais mu wax ni sax maanaam nit ñi fi nekk ànd na ñoo man, waaye Yàlla mayu ko ko, ay kàddu ma ko may ak xëy na peut-être yaakaar bu ñu yaakaar si moom. Mais may mayu Yàlla kenn lay doon. Boo toogee ki nga xam mooy borom dëkk bi, waruloo wax ci ay affaire may-may, parce que may-may ki Sëñ Touba moom la Yàlla may li mu ko may ba tax mu samp dëkkam bi nii. Loolu waru ko wax ci kanamu Sëriñ Touba. Loolu tamit njuumte la encore. Malheureusement.
Ok, doon nga député ñaari yoon ci turu Touba.
Léegi nag nga bëgg consacré wu ci nekkal fi askan wi, àndatoo ak coalition APTE, àndatoo ak Ousmane Sonko.
Ànduma ak Jomaay. Ànduma ak Sonko, ànduma ak Jomaay. Sama bopp laa àndal ak Sëñ Tuubaa mi nga xam mooy sama yaakaar.
Ok, Jomaay moomu ci boppam daal di taxawal parti tuddee ko Kiiraay semaine passée.
Oui.
Sa njàngat ci parti bi, ndax déjà mi ngi def polémique ci baat bi, su fekkee am nga ci gis-gis, waaye surtout tamit ci discours bi nga xamante ni yëkkati na ko keroog bi mu lancé parti bi, jëme ko ci défi yi nga xamante ni xam na ni mi ngi koy xaar.
Am na sañ-sañ laa si parti, ndax parti bi mu nekkoon dañ koo wor. Lii mooy li wér. Parti bi ñoo war Jomaay, am na sañ-sañ ñu taxawal parti am. Parce que toog naa si plateau bi ni leen Jomaay moo war Sonko. Mais gis naa ni Sonko moo war Jomaay. Parce que am réew boo déggee nit ki ngeen fal ànd fal ko, te yow bi ñuy tànn yow wax nga ne yow nekkul woon sa candidat. Parce que man ba ma gisee nangu woon choisir Jomaay, xamoon naa du candidat Sonko. Te yàgg naa leen ko yàgg naa leen wax ne Sonko choisir Jomaay.
Waaw, mel na ni loolu la confirmé.
Waaw, léegi wax na ko moom.
Ñàkk pexe.
Nee na moom choisir su ko, ñàkk pexe moo tax mu choisiroon ko. Dem na léegi ba si biir Jomaay falu na. Nee na leen jox leen ay député ñu jàppale Jomaay. Dem na ba si biir député yooyu ñooy xeex Jomaay. Mais ko trahison fi nga ko mën a jàpp mooy député yoo xamante ne bi ngay am majorité nit moo tax nga am ko. Mooy dama bëgg maanaam am majorité ngir défendre li nga xam moom mooy président de la République. Moo tax ma dàq Cheikh Abdou Bara Dolly, dàq keneen, dàq keneen, dàq keneen. Kooku tey jii boo demee ba am majorité boobu noonu nga wàññi ko di ko xeex, yow yaay trahir. Mais comme trahir waxaan wax yàlla dëgg fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Man ñoom ñaan ñëpp kenn jëriñu ma si dara, waaye lii mooy la am. Parce que majorité boobu fekkoon te wutuñu ko woon pour majorité Diomaye, kon jàpp naa ni li am mooy mën nañu sax bañ a am majorité. Te bu ñu waxoon Sénégal ne bu ngeen ma joxee majorité danañ xeex ak Diomaye ci ensemble bi nii wala lii la ñuy def, kon Sénégal duñu jox majorité. Léegi nag bu ndox tuuro an bàq mos des mooy décembre Diomaye tas ensemble bi, ñun ñëpp ñu sóobuwaat, kenn ku nekk dem wutali li am nga xam lii la yàlla may, ñu jëm 2029. Après buñ si àggee nag, ku nekk candidat, ku nekkul candidat, kooku yoon moo koy wax. Te am na ñu fi nekk ñoo xam ne du nekk candidat 2029, te lii maa la ko wax.
Ku moom wax jooju?
Ah, xam nan dem ba si kanam.
De ne leer ke.
Xanaa borom contumace bi, contumace tant que maanaam yow demuloo jébbal sa ban atte la ba pare. Boo demee conséquence.
Non, sëñ bi, lenn ci ñi amee xam-xamu droit te nekk ay juriste, ñu bëri jàpp nañ ni ci wàllu yoon fi mu ne nii Ousmane gàllankoor
Non, bu dee li nga xamante ni moo jëm ci code électoral bi, loolu dem na. Mais lu jëm ci contumace bi ci dossier Adji Sarr bi jeexagul. Dama nga laajte.
Waaw déet, waaye sëñ bi wax leeralal.
Li si kanam
buñ la déggee nga ne borom contumace fi mu ne nii moom narut a bokk.
Nan dem ba si kanam rek, non.
Sëñ bi, dañuy waxtaan.
Déedéet, waaw, dama xam rek parce que xam nga loi moom, xam nga loi dafa sew.
Waaw.
Te contumace buñ la ko defee, tant que jàppuñu la jébbal nga dem jébbal sa bopp yoon.
Waaw.
Ñu àtte la. Ba tey contumace baa ngi tëdd sa ndodd. Te justice moom dafa xaw a sew ah. Te le président conseil constitutionnel bi xam na droit de.
Sëñ bi, xalaat nga Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection?
Ah non, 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 man kay ñëpp bokk laa, man sama yoon newu si ko bokk ku bokk, man ku gañe baax na. Waaye nag bu ma sañoon maay gañe wala ko dëkk Touba, parce que dañoo war a fal suñu bopp. Di falub jàmm mu ñuy nax rek war naa dakk aussi. Parce que président bu ñëw da ngay fal waa, da ngay nax waa Touba, boo faloo dem toog jàpp sa bopp. Booy lekk say milliards waa Touba duñ ko yëg, boo joxe say poste waa Touba duñ ko yëg, te boo soxlaa daw dem si ñoom. Mais loolu dafa war dakk. Waa Touba dañu war taxawaat xool seen bopp, xam ne doomu jàmbur yi ñuy prono nan parwaa seen doomu bopp dafa jaaru aussi. Loolu laa gëm. Mais dafa doy.
Dinaa ñëw ak yow ak nekkal fi askan wi ci sa yéene bi nga am ci Touba. Mais sëñ bi, fan yi mu am benn débat gu am ci mbirum fonds politique bu chef de l'État, bay lenn ci député sax jàpp nañu war nañ dugal proposition de loi ngir ñu koy seetu ci anam yu ñu ko war a jëfandikoo. Waaye ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf it jàpp ni bu fekkee nangoo nañoo seetu bu Jomaay rek, ki fi newoon tamit nekkoon premier ministre, moom la mu amoon tamit war na noo xam moom it ñu seetu bosam ba sax newoon na sax doyul ba nañ ko dolli coowal fonds politique yi mu def.
Waaw, xam nga fonds politique ñoo ay promesse la woon de campagne. Ñoom ñoo diggoon Sénégal ne bu ñu toogee dañu dindi fonds politique bi. Ñoom ñoo ko waxoon. Toog na nañ ko dindi ñoom ñaar ñëpp. Assemblée nationale 50 millions lay am par weer ak 5000 litres carburant.
Président assemblée nationale.
Président assemblée nationale. Bu ngeen déggee Moustapha Niasse mag fa doon kaas du ma wote biir sa assemblée pour ndax nangam a nangam, boobu lii laa xamoon. 50 millions la ñuy am par weer caisse noire assemblée nationale ak 9 millions salaire ak li nga xam mooy 5000 litres carburant. 5000 litres carburant benn da ko mën a lakk. Loolu assemblée am. Mais nañ wàññi loolu.
Te ba tey mi ngi fa.
Ba tey mi ngi fi, parce que bi mu fa jógee léegi amul modification bu ma gis ñu def ko. Kon jàpp naa ni bala ngay bay da ngay tàmbale sa bopp. Président de la République, caisse noire am rubrique boo xam ne transfert de courant la. Xam nga mun ñoo wàññi lii caisse noire, mais transfert courant la ñuy jël fi def caisse noire. Léegi est-ce que maanaam dafa doon jël ci caisse noire donc jox premier ministre? Loolu ñoom ñaar ñëpp dañoo war a expliquer mu leer. Est-ce que daf ko doon demande pour le moment pour ñu maanaam waa ji bañ mu mer? Loolu tamit dara leeru ma si ñoom daal, ñoom ñaar ñëpp seen biir daal la. Am na loo xam ne nag comme Diomaye du wax day jëf, ah Sonko day wax li si kanam roolu bët. Xam naa comme moom wax naa ba sonn si ñoom ñaar pour ñu amoo jàmm, te xam naa ni moom boo xefee roofa mënut a ñàkk. Il faut kenn daan, waaye daan man bu mu suuf si taq.
Ah bon?
Waaw, wax naa ba sonn, nee naa jubóo leen pour an intérêt réew mi. Diomaye def ñaari mandat, bu fi jógee nga def ñaari mandat. Waaye waa ji daa yàkkamte àddinaam, moom daa bëgg falu kuta kut 2029. 2029 nag Yàllaay joxe nguur. Allahumma malikul mulk man tasaaw.
Waaw.
Ah.
Ok.
Waaye ba jox loolu Yàllaa ko wax, man waxuma ko de.
Waaw.
Waaw.
Moo jox nguur ku ko sopp.
Ku ko sopp, waaye nag bu koy nangu da koy bif de. Bu ko bifee Yàlla na ma ko jox man mi dëkk Touba. Nangu nekkub taalibe.
Ok, parti Kiiraay bu Diomaye ju bëri dañ koy reproché dese na am base politique bu solide, wala tam bu fekkee ci ñii nga xamante ni ñoo transhumé wala ñoo ko fekk ji, dina jafe ci moom mu am li mu
Non, ñoom dañoo amul bayre. Xam nga bayre dafa baax ci politique. Ñoo ko Amadou Ba yam amuñu bayre. Sonko bayre la am, Cheikh Abdou Bara Dolly bayre la am, fu mu dem mbooloo mi topp ko te duñ ko sañ a bañ. Mais Diomaye amul bayre ak ñi mu àndal. Touba gii ñi fi nekk mun ñoo génn benn Njaga Njaay, parce que nit ñi xamuñu leen, amul leen njariñ. Nit ñi fi nekk ñu si ba dañ leen importer indi leen fi. Habib Diop doon ko importer indi ko bëgg koo imposer. Abdoulaye Ndiaye amagul sax carte électeur boo xam ne Touba lay wotee.
Abdoulaye.
Waaw.
Ministre Abdoulaye.
Waaw.
Ah, fii di base am.
Amul carte électeur fii. Louga fee la mujj wotee, Njaareem fële Louga fa la mujj wotee. Léegi boobu ba léegi amagul li nga xam mooy ñu ubbiwaat fichier électoral bi pour mën a transfert électeur am fii pour mën a ñëw voter si fii. Malgré rek moom la ñuy bëgg a jox mairie bi.
Ku ñu bëgg a jox mairie bi?
Ah, moom lañ koy jox de.
Yow fu ñu lay bàyyi?
Ah, comme moom nee na kilifa gi di wax te dégg naa ne moom lañ koy jox, loolu moo tax maanaam moom muy cëpp cëppi di.
Ñuy wax ni kon kilifa gi.
Ah waaw, dégg naa ko de, dégg naa moom lañ tànn de.
Ministre Abdoulaye.
Waaw, dégg naa ko de. Man daal li ma xam mooy dinaa laaj buñ sampee Abdoulaye dinaa samp sama ndënd, parce que nag Abdoulaye mun maa wóor maa mën a gën a ëpp si dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla. Tey tamit laaj naa, laajaat naa, laajaat naa, ñu ni dañuy joxe. Ki ñu jox mënutoon a yor, ñu bëgg a joxaat keneen. Man mi mën a defar dëkk bi, am ay projet pour dëkk, nan ma jox dëkk ma defar ko.
Ndax loolu àgg na ci xalif bi li nga mënal dëkk bi?
Ah, wax naa ko de, wax naa ko porte-parole, wax naa ko ki koy joxe, wax naa ko xalif bi, parce que xam nañ sama yéene si dëkk bi, te ñoom sax reconnaître na xam ne am na yéene si dëkk bi. Lan moo si des nag xaw ma ko.
Lan nga mënal dëkk bi?
Déjà dëkk bi 2000 milliards yu disponible mu ngi fi pour defar dëkk bi. Assainissement bi dinaa ko defar, defar ay defaraat tëli yi, yokk éclairage public bi, wutal ndaw ñi ay xëy ak jigéen ñi, defar maanaam transport bi diggante Touba ba Mbacké, diggante yooyu da nga koy xal deux fois deux voies, mu am ay BRT, am ay pont. Élèves yi nga xam ñooy jàng dem ak ñëw gratuitement la ñuy doon, mooy ñuy jàng ci arabe, ñuy jàng français ak ñuy jàng képp ku ci am carte doo fay transport. Boo amee carte booy dem hôpital wala centre de santé wala dispensaire doo fay ticket. Boo demee ci pharmacie jënd 70% yi maa koy gàddu man commune bi. Ba pare nag def ay niches yoo xamante ne dañuy am ay ressources yoo xamante ne dañ ko investir biir dëkk bi. Ñi fi nekk di fay impôt ñu koy dugalaat ci biir dëkk pour dëkk bi mën a développé. Lii sama projet la.
Pour Touba.
Pour Touba. Te ku man defal amut. Te milliards yaa ngi ci banque yi disponible na pour Touba malheureusement waaw.
Sëñ bi, am nga boobu base politique?
Ah oui, laaj ma waa dëkk bi, demal nga def micro trottoir nga ne ndax Cheikh Abdou Bara Dolly amal na njëriñ dëkk bi, ndax bu élection su doon suba du ngeen ko wote waa wala déet. Boo neexee boo génnee nga laaj waa koñ bi. Maa fi def tëli bi, maa fi def lamp yi, maa fi indi ndox mi, maa financé waa koñ bi, machine wala yi fi nekk maa ko fi indi. Laaj waa koñ bi rek, lamp yi boo génnee li tàkk yëpp maa ko fi def. Tëli bi nga gis nii mu jaar si buntu kër maa ko fi def ngir bañ ndox nit ñi mën a teggi fële, ndox mi mun ñu faa jaar, ñuy teggi fii di jaar fii. Nit boo amul njëriñ sab koñ doo amul njëriñ sa dëkk, te man fi ma dëkk laa tàmbalee. Leer na.
Ok, sëñ bi, yàggul dara wala démb la sax bu ma juumul ci concours ndaje concours général gi amoon, njiitum réew mi doon ko présider, mu am benn séquence Mujj viral ci réseau yi, ñenn ñi di ci ree, ñenn ñi jàpp ni yoon la am du yoon. Yow noo ko jàngatee ci bis président sëgge mu mel ni da doon tiseeli wala da doon ñendu, ñu bëgg cee def taxaw seetlu? Ndax du nit ba loolu war ko mën a dal?
Mais président la nit la.
Waaw.
Nit la, ah, nit la comme nit ñëpp. Lii suñ différence mooy askan wee ko tànn jiitu ko suñ kanam. Day feebar, day lekk, day naan, day tane, day dox, day wax comme doomu aadama yi. Bu ko dara jotee ci circonstance boobu noonu te bu ko deful mën na koo leen, mais loolu wàññiwul dara. Nit ñi maam nañuy concentré wu ci wane lu baax ak wax lu baax. Man loolu laa gëm. Réew mi fi mu toll, président de la République lu mu mënoon di def, suñ président de la République la, nañu ko waneel muy lu baax pour que maanaam man koo jaay biti ba ban xam ni ñun. Mais lu jóg ñu wax président, ŋàññi président, wane loo xamante ni ay peut loolu baaxul pour man. Président day soj, mais bu ko neexoon mënoon naa bañ ñëw, mais respecté ñi nga xam ñoo am ay concours ak parents yi ak sénégalais yi moo tax mu déplacé wu. Mais mu xamoon na ni bu ñëwee loolu peut-être mën na ko fa dal. Mais tey bu joxoon ngànt ñu ne président lu tax ñëwut, bu ñëwee def loolu ñun tax muy ko def, mais suba na ko def rek xam ne maanaam moom loolu la Yàlla dogal. Man daal moom fa ne amul lu ma si kii. Waaw, man moom awma si benn inquiétude parce que voilà, ñëw na, lu mu fa def amul problème pour man ko. Waaw, teewu ko nekk président de la République, teewul jox ko cëram. Waaw, nañu wane lu rafet daal ci président de la République, di wax lu rafet ci président parce que mooy suñ jiitu réew. Ñu mel ñun ñu mel ñu moom lan am.
Ñu bëri bëgg xam sa rapport ak njiitum réew mi.
Jomaay, waaw, Jomaay xam naa ko, mais gisante nañ deux fois bi mu nekkul président de la République. Benn bi Daaru Musi lan gisante, benn bi kër Ousmane Sonko. Waaye amuñu maanaam ay rapport yi ma am ak Ousmane, awuma ko ak moom, parce que Ousmane daan ñëw sama kër, Jomaay mosu ñëw sama kër. Ousmane dimbale naa ko sama fin, sama alal ak sama jëmm. Jomaay def lu ma ko. Mais teewul bi mu toogee bokk na si ñu njëkk a waxal, boole ma directeur cabinet bi. Kon kooku xam na ni am na taxawaay si dëkk bi, parce que moom dafa ñëw ni ñi ko wateel ak ñi ko wateel yëpp moo leen yilif, te loolu d'accord naa si, accepté naa loolu. Grandeur bu mu am ba nga xamante ni tey def na loolu, loolu moo tax ma am benn kersa sama diggante ak moom, ba ni ma doon dale si kaw njiitu réew mi si Macky Sall mun ma ko def si moom, ndax nit ki da ngeen am kersa si moom. Ñaare bi dafa yaru, dafa dal aussi, te li ma dégg sama kilifa wax ko ci moom, amuma sañ-sañu di ko attaqué wala may dal si kawam, parce que sama kilifa laa am. Moo tax man li ma man mooy bu ma ko defulul ma bañ koy yàqal ba mandat bi jeex, waaye politiquement ànduma ak moom.
Bu la ubbiloon ay buntam ne la nga ñëw ngeen ànd liggéey réew mi nag?
Bu mu wooyee ma dem. Man président la, bu may woo may dem. Bu ma woowoon ni ma kaay seexaw dama laa soxla, ma xëy dem Dakar seeti ko. Mooy njiitu réew, ku mu woo da ngaa war a dem. Waaw, tey jii ñi ne ñëpp Sénégal gii laa la wax de, muy Ousmane Sonko, muy ku mu mën di doon, bu la président ne kar ba wuju respecté institution bi. Boo dee na bu la waxee si politique boo ko mënee nga def ko, bu la waxee ci réew mi nga def ko pour réew mi tax, parce que la patrie avant le parti. Man sama devise parti nekkal fa askan wi dafa wax ne pour nga nekk patriote mooy da ngay bëgg sa réew. Bëgg sa réew bokkul ak bëgg nit. Parti Pastef seen devise mooy patrie avant le parti. Seen parti daf leen wax ne leen bu réew mi soxlaa dem leen ci réew mi, bàyyi parti bi. Loolu la leen seen parti wax. Nekkal fi askan wi ak Pastef ñoo yam, parce que Pastef mooy góorgóorlu, nekkal fi askan wi mooy taxawaay boo xam ne da ngay yiir ñëpp, nekkal leen fi. Yaakaar naa ñoo yem, tur yi rek moo wuute. Moo tax président de la République bu ma wooyee pour loo xam ne day développer réew mi dinaa ko wuy ci, rawatina Touba. Waaye bu dee politique ànduma ak moom, leer na waaw.
Voilà, kon ñu jeexale ak Touba ak nekkal fii askan wi. Am nga loo junj ci yéene bi nga am ci Touba, waaye dafa am loo xam ne tamit dañuy gis chaque année Touba da koy dund, mais ba tey saafara amagu ci, mu di wàllu assainissement bi ci bu hivernage amee, bu taw amee. Fi mu ne nii mbedd yi bëri ba ci tali yi ngeen defar daanaka du yàgg, day yàqu.
Ana lu ciy pexe?
Waaw, xam nga Touba moom Tànk ni muy doxee, mi ngi koy dox ci politique.
ci sa gis-gis.
Ku fi ñëw da ñuy utiliser pare dem bàyyi ñu, parce que nit ñi fi nekk, au lieu que ñu contrat seen doom defar ko ba mën ko teg ci kaw, dañuy concentré si doomu jàmbur pour defar kooku. Te loolu bu amee nag, ki lay kaasal wala di la waxal wala day feeñal maanaam pour dëkk bi gën a am taxawaay, boo demee ba amatul maanaam fu nga ko mën a waxee, su boobaa ña fa nekk dañuy fàtte waa dëkk bi. Loolu moo ñu dal. Mais ku ne xam ne économiquement Touba mooy deuxième ville, population bi ci réew mi mooy deuxième ginnaaw Dakar. Mais kooku amul forage, benn commune la am. Xale yi nga xam ne dañoo bëgg jàng sax amul ay extrait yu normal. Ñi fi ëpp ñu fi nekk ay dawalkat sareet lan, dawalkat sareet, dawalkat Jakarta, football ak yar yeneen bàyyi ma. Boo xëyee nekk si bàyyi ma di dawal, bu ngoon jotee nga dem di yar bàyyi ma, xel mi xelum bàyyi ma lay doon. Da nga yomb maanaam manipuler, dañ leen manipuler, dañ leen ñëw ne leen yéen ndaw ñi da ngeen a tardé, diw moo leen tardeel, parce que diw moo leen yóbbu si daara ji, tarbiyee leen, ngeen wàcc, wutu leen liggéey, wutu leen formation, ngeen dawal sareetu mbaam. Bu ñu gisee diw moom dañuy jàpp ne alal bi mu yor da ko sàcc. Soxor tàmbale ñëw, amuloo xam-xam, amuloo métier, la la wax ngay gëm, te kee si boppam la nekk pour nu la naxe. Moo tax li ñu war a njëkk a def mooy jàngal ndaw ji, yar leen, gëmloo leen tamit seen bopp, parce que ku gëm jàmbur, jàmbur boobu boppam la gëm. Ndaw ñi il faut ñu yeewu, xëy dem di rang di wote, fajaru di wote nit koo xam ne yow mosoo ko gis, lu ay waxam nga, ay waxam rek ngay topp, kooku lu mu la def yaa ko tey. Moo tax du ñuy jóge si di ñuy nax. Man nga ñëw ne yéene naa Touba, comme ni ko Ousmane waxee, yéene na Touba, du fàtte Touba. Mais 2 at lan defa Touba? Touba ay nit faat nañ si étage, 11 nit tegu fi tànkam, newul sécurité ndigaale bi mu nekk premier ministre. Inondation bi am na fi mu nekk premier ministre, 2 at tegu fi tànkam. Nekk ba nekkatu ko ni dama ñëw am yée, am naa yéene si dëkk bi. Boo ko amee da nga koy wane bi nga mane, mais doo nekk bu mënoo ngay wane sa yéene si Touba. Te jëf ji lan gën a soxla si yéene kese.
Mais am na fi njaboot, ay responsable yu ko fi nekkal fii biir Touba.
Waaw, non, xam nga man moom Non, xam nga ñoom moom Awma lu may wax si ñoom, parce que sans Sonko duñ nekk.
Xanaa ñooñu moom tamit jéemuñu dara.
Xam nga koo xamante ne dafa jël place sëriñ bi ak place Yàlla nga teg ko sa kanam, kooku c'est pas la peine ñu lay jàppi nit ku nite. Man avant Sonko dama nekk kër gi bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Non, kër gi laa bëggoon jeexale.
Bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Bii nii.
Bi ma koy njëkk a tabax dama ko toj, raase ko, def it 200 millions fi mu moom laa fi defaat nii pour que mën a dëkkaat sama kër Touba ak kër gi ma jàkkaarloo ginnaaw bi ma defee tali ba pare. Waaw, ak kër gi ma takkaloo la kër gi di si kaw tali bi.
Parce que kër gi de moom li ma jot a gisagum soriwul palais de.
Waaw, palais la de, waaye lépp maanaam kër Sëñ Touba la.
Honneur la sax ci Sénégal 7 moom.
Ah oui, ah oui, fii moom.
Te du benn bii rek nga.
Non, bi nga jàkkaarlool bi nekk bi taqaloog moom ak bi si kaw tali bi. Kaw tali bi am naa fi.
Teraanga googu yëpp fu mu jóge?
Sëñ Touba, man Sëñ Touba ma teral, Sëñ Touba ma teral, man damay tëdd muy dox.
Mais yaa ngi liggéey. Am nga ci loo sukkandiku ba am bële teraanga tamit.
Sëñ Touba rek Sëñ Touba rek, ba liggéey jote liggéey naa, ba jàng jote jàng naa. Musuma yor nguur, musuma jaxasoo nguur, musuma lekk xaalisu réew. Waaye Sëñ Touba teral na ma. Teraanga boobu nag Sëñ Touba ma ko jox. Sëñ Touba du ma kafe, du ma kafe jooy, du ma kafe ree. Ku ko laal maa ngi si kaw.
Sëñ bi, kër gi nga ne def nga ci.
200 millions.
Te pareegul ni?
Pareegul, des na ay meuble sax. Waaw, fas yéene fi la ñuy safare incha Allah, màggal fi la ñu koy defee, fi la ñuy def berne yi, fi la ñuy def voilà yenn ak yenn. Waaw, nag yaa ngi ñëw, xar yi tey lan tey rayagu nañ juróom. Ginaar yi 200 ginaar lan wutagun di sant Serigne Touba. Ah. Waaw, foofu lan toll.
Sëñ bi, dafa am ku la delloo 100 000 yi nga ko mayoon.
Waaw, ëpp na loolu de, waaye de ba mu waaye yónni na ma saa ma mayewaat ko, tasaare ko si ñeenti nit, kenn ku nekk 20 000, juróomi nit, kenn ku ne 20 000 laa ko yónnee. Avant ma egsi, ndax bi ma ko yónnee benn waay moom ku mu nekk loolu.
Moom nee na ñaanu la, yow yaa ko may ci sa
Waaw, mais loolu moom du lu ñuy comment, lu ñuy waxati quoi, parce que ñooñu moom.
Mais delloo na la 100 000 yi.
Mais ëpp na 100 000, naa la ko wan, am na Wave, am na Orange Money.
Ah, li nga ko defal ëpp na 100
Ëpp na loolu. Te ki nekkoon si plateau bi mu ko defee rek woo na ma ni ma naa ko yónnee, may ko ko, ma ne ko te keneen laa koy may, du ma leen mayeti dara. Tëjal trace boobu noonu, du ma seen morom.
Ku bëgg a defar da ngay ñëw jàppale prison yi, jëndale ay nag, tabax kër goo xam ne boo ñëwee Touba gan ñi mën saa dal. Nit boo nekk du ma sama, da nga koy wan du ma seen morom. Koo xam ne bu ngeen taxawee du ngeen yem. Maamam yemut ak yemu, sa maam yemut ak maamam, sa baay yemut ak baayam, yemoo ak moom, doon nawleem. Leer na.
Ok.
Waaw.
Amoon nañ mbégte.
Sant Yàlla.
Vraiment ci dalal gi ñu dalal fii.
Waaw, maa ngi, waaw, man mi aussi am naa mbégte di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Ñëw ak jàmm, dellu si jàmm. Sama borom def képp ku fi ñëw tamit, sama borom yokk say xewal, may la wér gu yaram ba déwén nga dikkaat. Xam ni Tuubaa moom ku ko mus da ngay dolli, ñu ne ay dolli, waaye xam ne Yàlla defal jàmm. Ñaanal suñu waajur sëñ Baara Dolli, Yàlla yàkkal ko fi te wéral ko. Suñu waajur bu jigéen soxna Bousso Ngom mi ñuy jiitu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ndax dëgg Yàlla bëggoon nañ fekk mu fekkee kër gi, loolu Yàlla dogal. Voilà, lépp liggéeyam la nag. Waaw, waajur bu jigéen wu liggéey nga am ngërëmam, ku la mere wala mu bañ la, moom lay ci moom lay metti, waaye du metti si man.
Da ngay mel ni kuy bëgg di tudd sa waajur wu jigéen, da ngeen.
Ah, dama ko bëgg, waaw, dama bëgg sama, waaw, dama bëgg sama yaay. Man moom laa am, sama yaay laa am, dama bëgg sama yaay. Malheureusement, xama naan café tuuti.
Murid di dee naan café.
Te lii café Tuuba la de.
Man di jeexal naa sama bos.
Xanaa beñe baa ngi fii, voilà. Yàlla def c'est que dama bëgg sama yaay.
Waaw.
Parce que sama yaay daf ma yàgg taxaw te daf ma ñaanal aussi.
Mère bi.
Waaw. Moo tax non, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Parce que lii lépp moom la, moom la, alhamdulilah, sant Yàlla.
Di ko jaajëfal moom Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly. Amoon nañ mbégte dalal ko ba Mbàkke. Tàggoo bu dul tàggatoo, ndax it ñu jeexale sa màggalu maam la. Te itam nga war a dalal ay gan. Yóbbalu màggal gi lan la? Te Serigne Touba mbégte la.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga Sëñ Touba moom dafa woote mbégte ba pare wax ne nan ko sant la borom bi.
nañ ko sant leen borom.
Sant googu nañu ci la ñu nekk, ci suñ jëmm, ci suñu kàddu. Ba pare yaata suñu xol teeru gan ñi. Te lu ñu am lépp dañ ko fas yéene def ci bisam bii nii, muy bu teroo diggante suba, ginnaaw suba, ba kera maanaam gan ñi di dem. Kuy dem tamit daan la yewi. Parce que loolu lañ seq ak ñoom, te loolu lépp seraange la bokk. Mooy wax rek ni maa ngi séntu ñëpp, parce que am na ay kilifa sax yu bari yoo xam ne dina France tey. Waaw, ay kilifa yu bari bari yoo xam ne sax jëruñu tudd seen tudd, dana ñëw. Ñu bokk si nguur gi ak ñun dàq directeur yu dàqoon. Ah, et ça ko si mel ni Waly Diop Bodian fi lay dal, sama kër lay dal, Waly Diop Bodian sama kër lay dal si. Sama xar, waaw, sama xar, waaw, Waly sama xar la, ay ñoom xuree si gars yi fi la ñuy dal. Waaw, maa ngi ak yeneen ministre, ministre des finances sànq la fi jógee, yu mel noonu xam nga. Man Yàlla moo dogal ñoom ñuy samay xarit, parce que bi may xamante ak ñoom booba nekkuñu ay ministre wala ay directeur. Te lañ gisoon seen muy jikko bi boobu la ñu maintenir, gis ko si man ba tey, parce que du ma sensé, man ku ma bàyyi yaa sensé.
Kon dara du soppi ni ngay dundee.
Déedéet, parce que lii soppi nit maanaam faat na si man. Lii soppi nit mooy da ngay bëgg loo mënta am, nga topp si moom, muy alal wala nguur. Te loolu Sëñ Tuubaa jox na ma ko. Falu naa ñaari mandat, am naa retraite parlementaire, soxlaatuma falu député wala leneen. Yàlla may na ma teraanga, ci lay tedd di terle. Kon man jarul may topp nit ngir que ay changement yu demee
Ba ci ñi lay critiquer ak ñi ngay dégg yëpp ñu koy jëmale.
Waaw, xam nga ku lay critiquer daf laa xamul. Man ku may xas xamoo ma. Man nitu kese la. Man dama bëgg dimbale nit ñi, bëgg lu baax.
Jërëjëf.
Ku may critiquer rek da nga maa xamul. Wala da nga soxor.
Jërëjëf.
Te ñaar yooyu mënu ma si dara. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy critiquer. Sëñ Tuubaa dañ koo bañ ba génn ko dëkkam bii.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu bind. Te léeg-léeg ñu maam ñu wax ko lu bon.
Jërëjëf.
Voilà, ku ñuy def loolu askan si Abdou Bara Dolly ñi nga xamante ni si jaam jaamaat Sëñ Tuubaa laa bokk. Nit ñi nan ubbi seen xol yi, ni ko Sëñ Muntaxaa waxee, di wax jàmm, di def jàmm, woote dal, liggéey pour développement. Mais bañu liggéey pour sa intérêt bopp. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëf Fallou Mbaye mi ñu nekkaloon ci xarale gi, ci coordination Djily Mbaye ak Abdou Aziz ak mboolem ñi ci jàpp, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf, wasalaam.